Président Ousmane Sonko ndakante bi mu waree dem Kokki, kilifa yi nekk Kokki nee nañu dafa yónnee lu mat njëgu ñetti nag, jox ko benn xaritam ak yi mu war a àndal lu jiitu mu fay dem, ngir wax leen que nañu ko terale xale yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ca daara ja. Li tax mooy nee na bërëb bu mel ni Kokki ëpp nay dem dafa dem ak ay loxoy neen. Li nag jàpp naa ne li tax président Ousmane Sonko def ko nekkul lenn lu dul ñun ñëpp xam nañu ni Kokki dafa nekk bërëb boo xamee ni bërëbu xam-xam la, bërëbu jàngalekaayu alxuraan la, te yonent bi moom moo ni xayrukum man ta'allama alxuraan wa allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki jàngal alxuraan ba pare di ko jàngale. Kon yaakaar naa ni président Ousmane Sonko lii dafay woneete ni dégg gu mu dégg li Yàlla wax ak li yonanteem wax ba pare. Même kilifa yi nekk Kokki, ci seede yi nga xamee ni doon nañu ko seede président Ousmane Sonko, am na ci ko wax ndeysaan ni ko ba mu déggee moom Ousmane Sonko mu taxaw ni man kat yonent bi mooy sama référence ci politique, booba la jàpp Ousmane Sonko. Te nee na ba mu ko jàppee ba léegi, saa bu xëyee dafay gën a gis luy gën a dolli kóoluteem ngir muy gën a jàpp kii nga xamee ne mooy président Ousmane Sonko. Parce que li tax mooy nee na nit mën naa wax dara ci bërëb, génn dem def la ko neex, waaye depuis président Ousmane Sonko nekkee politicien, dugg ci langue gii di langue politique ba tey, la mu doon wax bis bi mu jëfee dafa méngoo benn yoon. Te nag fàtte munta xaj ci diggante boo xamee ni yàggul. Sëñ Abdoulaye dafa daan wax naan booy wut as gor dëgg, xoolal ki nga xamee ni waxi renam méngoo na ak jëfi déwénam, kooku mooy gor. Kon jàpp naa ni ba tey lii dafay gën a confirmer ni Ousmane Sonko bëri na ñoo xamee ni dañu ko topp. Yàlla xam na ni li ñu gisoon ci moom bërki démb ba topp ko, bu ñu gisaatoon leneen lu méngoowul ak loolu ñu bàyyi ko bu yàgg. Waaye mooy politicien bi nga xamee ni avant muy dugg ci nguur, discours ba mu yoroon, nit ñi naan voilà dafa comprendre gul rek, mais bis bu demee ba dugg ci nguur dinañu xam ne nguur dafa am ay réalité. Mu dugg ci nguur, jiitab gouvernement lu mat 2 at, ñépp gis ni réalité pouvoir yi ñu doon wax tënku ko benn benn yoon. Ba moom sax daf daan taxaw di ko wax naan man nguur tënku ma. Parce que li tax nguur tënku ko mooy li ñu xamoon ñun mooy nit boo nekkee ci nguur da ngay xool nan ngay def bay nguur yow ak saw ñooñ. Moo tax lépp luy feeñ ci biir da nga koy téye ci biir bañ mu génn ci askan wi. Ousmane Sonko nag moom dafa nekkoon ci biir nguur gi, terewut mu gën a jige askan wi. Lépp lu mu gis ci biir nguur gi lu nar a yàqal askan wi dina ko régler, su ko munta régler mu génn jéebaane ko ci askan wi. Lii rek moo tax ñu topp ko. Lii rek moo tax bépp nit bu baax ci réew mii boo xoolee xolam di nga fa fekk Ousmane Sonko.